Ngi noonu Hadj Mansour, beneen bit mooy douane bu Sénégal en tout cas saisir ci lu soxal xeeti sinébar, en tout cas 3 tonnes plus, ak it li nga xamante ni moom mooy médicament yu baaxul. Loolu yëpp ñu taal ko. Gis nañu nga xam ni moom mooy Malang Diédhiou, colonel en tout cas, mu nekk foofu ci douane bu sud, yëkkati ci li nga xamante ni moom mooy LR. En tout cas at mi bi mu commencé ak léegi, wala peut-être boobaak léegi, ñu ngi gis ne ay kii yu bari ñu ngi koy daal di saisir ci douane bu Sénégal. Muy def liggéey bu am solo ci lu mel. Ban jàngat ngay def ci li nga xamante ni peut-être moom yëkkati na ko ci?
Bon, ñu ngi di leen encourager, di leen féliciter ci liggéey yu am solo yooyu. Sénégal nekk réew boo xamante ne bii, comme yeneen réew yi ci des yépp, affaire trafic, affaire banditisme moom, foo dem am na fa. Donc boo amee douane ak gendarmerie ak police boo xam ni dafay takku farlu di def ay liggéey yu am solo yu mel noonu, mënu lu dul féliciter leen, encourager leen. Donc traditionnellement loolu moo mës di am. Bu ñu saisiré ay ñoll wala ay xaalis yu ñu war a lakk ci kanamu autorité administrative ba fa nekk, préfet ou sous-préfet, dañuy ñëw assister, ñu def lu mel noonu. Comme si bu ñu nangoo itam loo xam ne ay aliments yoo xam ne baaxul la, ñu doon ko jox nit ñi pour ñu lekk ko, dañ koy jël dem détruire ko quoi, lakk ko wala ñu gas ko suul. C'est tout à fait normal. Donc ñu ngi leen di féliciter ci wàllu boobu, Khalifa.
Voilà, mi ngi noonu, Mame Khalifa.